Auzu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi irrahmani irrahimi. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbi dawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah, mbokki Ittihaadu Ahiba el Xadim li nusrati diinil xawim, section Taïf. Seen mbokk Mor Sylla Taïf moo am mbégte ci àndaat ak yéen ci ëttu mag ñi yiñ leen defal alxamis bu jot ci njiitul sëriñ Seex Kanji, Baay sëriñ Say Bayla, sëriñ Xaadim Njaay Taïf, sëriñ Jeng Baay Faalub sëriñ Moustapha Mohamed Soldaaram ak sëriñ Abdourahman Kan ak sëriñ Moussa Fall Donga. Kon tey ñu bëgg a waxtaane ab tomb boo xam ni yaakaar nañ ne dana soxal àdduna bépp, waxuma la section Taïf, waxuma la Sénégal, waaye war naa soxal sax àdduna bépp. Loolu mooy waxtaane teenu Taïf. Ginnaaw nag bu ñu jiitalee ci siyaare beeg nuyoo bi suñu wasila, suñu yaakaar, di ñaan Yàlla mu bàyyi ko fi, wéral ko, eggaleel ko yéeneem, teñ gën a jekku ndigalam bu baax. Ni mu bëgg ab murit saadi xam mel noonu, Yàlla nañ mel noonu te sax ci. Yàlla na Yàlla xiir ñu ci ñu sopp jullit yépp, Yàlla na Yàlla xiir jullit yépp ci ñu sopp ñu, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee rek. Bu ko defee rek fa nas luka ñun ñëpp ñu sóobu, bu ñu bëggante soppante daal di dugg ci yoonu jub. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw sëriñ bi ñoo ngi siyaare bu baax ak nuyoo Baay Abdoulo ak soxna Xuja Mbay, waaye membre yi nga xam ne tim ñoo ŋànk liggéey bi yépp ci section Taïf, ñoo ngi leen di ziare ak bépp membre rek ak num ci mën a nekke membre rek, ñoo ngi lay ziare, di la jox loxo, di la ñaanal tawfiix ak taysiir, di ñaan Yàlla coono yeeg wéradi yeeg mbas mi Yàlla na fi jóge tey xéewal daal di sotteeku bañ gën a jekku ndigalu sëñ bi bu baax a baax. Kon tey gis ngeen symbole bi, yaakaar naa koo gis da nga xam ne lii ab teen la. Kon teen bi lañ bëgg a waxtaane tey mbokk yi, waxtaane ñi nga xam ne ñoo doon gas teen bi, waxtaane leen waaye defal leen ay fidaaw boole ci ñëpp tim. Kon teenu Taïf lañuy waxtaane. Lañ cey njëkke mooy ban bis lañu ko tàmbali, ñaata daara ñoo ko gas, ñaata dongo ñoo ko doon gas, kan la Seex Muhammadu Mustafa tegoon liggéey bi ci loxoom, naka lañ doon gase teen bi, fañ lañ doon jëlee matériel biñ gase teen bi, naka la bënne, kantim la loxo teen bi bënn ci ay loxoom, bi mu bënnee tim nan la Seex Muhammadu Mustafa def, waaye teen bi tim lan lay saafara. Ba ci mujj mooy kon ban jàngat lañu mën a jëlee ci teenu Taïf bi. Kon mbokk yi bàyyi xel seen émission ëttu mag ñi, ñuy waxtaane teen boobu nga xam ne moo nekk Taïf, di teen bu bari ay jaloore boo xam ne nii liñ ci yaakaar ak liñ ci bëgg mooy nit ñi xam ko ba xam ne teen bi daal mbiree ngi ci biir. Kon niñ leen ko waxe woon, tomb yiñ ko bëgg a waxtaane, kon tàmbali liggéeyu teen bi bisu dimanche la sëñ Modou Moustapha ñëw ba fii teen bi nekk tey. Lu gudd la, waaye xam ngeen ne ay vocal daanaka li yëpp du ci xaj, waaye daal ci gàttal rek, bi sëñ Modou Moustapha ñëwee ba tey fii teen bi nekk, wax nañ ne bis boobu tim la sëriñ Murtala moom sëriñ Touba, bis boobu la ñëw ànd ak naar bi nga xam ne moom la ko sëñ Modou Moustapha boole doon ca Mauritanie. Naar bi xamal sëñ Modou Moustapha ne ko lu ñuy war a xam rek xam na ko moom sëñ Murtala. Kon ci bis boobu nga xam ne di bisu dimanche, kon la sëñ Modou Moustapha jóg ba fii nga xam ne tey fi la teen bi nekk, daal ne fii laa bëgg ñu gasal ma fi ab teen. Yaakaar naa ne loolu Lu jara xam la te lu jara bàyyi xel la bu baax a baax. Cheikh Mouhamadou Moustapha liggéey boobu yépp nag mi ngi ko tegoon ci loxol Baay Mbàkke Sëy Baylaa ak Baay Mbay Yaxa Fall. Daf leen a woo kon ne leen wax leen ma jëwriñ yi ne ko, wala ne leen ne mu wutal ay jàmbaar yu am pësteef, ndax li may def lu ñooy ñi ko war a man. Booba jëwriñ yi Baay Mbay Yaxa Faal moo leen jiite woon ak Baay Sëriñ Faal ak ku ñuy wax Mustapha ak Baay Moor Njaay ak Baay Moor Ngom ak Sëriñ Ndaam. Boobu nag ñu ne Sëriñ Ndaam mi moom dafa yeweeku te wutuluñ fa woon keneen ci diggante boobu, muy juróom benni jëwriñ di juróom benni daara yi nekk Taïf, nga xam ne juróom benni daara, ndax fukki daara ak ñaar ñoo gor Taïf, waaye juróom benn daara yi sëñ Modou Moussa àddina woon nañ delluwaat fañ jóge woon, juróom benn daara yi des ci Taïf. Kon juróom benni daara yooyu kon ñoom la tànn, daara ju nekk ñu tànn ci ñaari nit. Baay Mbàkke Sëy Baylaa nee na foofee teen bi nekk ak dimb moo fa nekkoon. Waxtu yoor yoor la leen woo, wax leen ne leen janj bii fi mu nekk laa bëgg ngeen gasal ma fi ab teen. Kon sax dañuy deltuwaat wax ay bayit yoo xam ne nii Baay Mbàkke Sëy defoon na ko ci, ndax ñoom ñu yittewoo lañ woon lu baax ak bind. Mu wax ne jamaatana fi bilaadi siññi sayidina wal kullu mumtasilun amrul lazi xamaa wa huwa allazi ismuhu bashartana abadan wa zaaka dul fadli tawfiqul wara jamaa. Ci gàttal rek mu wax ne Baay Mbàkke Sëy mu wolofal ko tim daal di wax ne alhamdulillahi man mi sant Yàlla mi def kuy lim ñoñam bala nga àggal boole ma ca. Moom Baay Mbàkke Sëy nga xam ne moom lañ tegoon loxo liggéey bi ci loxoom. Nee na Seex Moustapha xëy nu woo jëwriñ yu mag yamu teg Taayif ne leen dama soxlakat murit yu dëgër. Jëwriñ ya Mbay Faal, Sëriñ Faal, Moustapha Xoromu, Moor Ngom, Mamar Njaay, Sëriñ Daam kooko yewwiku na. Mu wax ne képp ci yéen wutal ma ñaari murit ñu way te am ngor, li may liggéey ñooy ñi ko man. Mu xëy nu woo nag ci ron dimbam nga waxtu duha fii yawmil ahadi, Sëriñ Mbay Faal deseere la fa. Kon bisu dimaas ci yoor yoor lañu tàmbali liggéeyu teen bi. Baay Mbàkke Sëy nee na keroog ne sëñ Modou Moustapha la wax ne keroog de wax na fa wax joo xam ne daw na yaram, ko dib murit boo ko déggee daal di fedd li ko. Lay wax ja mooy la ngeen doon jëf Yàlla nangu na ko, santeef na leen démb, kon tey ji na ngeen gën a way. Mu wax ne yow Mbàkke jiiteel gaa yi ngeen gën a way, liggéey bi metti lool waaye ndimbal dana am. Saali yegas teen ba lim baa ngi ku déglu ma wax. Man Mbàkke Sëy Moustapha Joob naar ba mooy Muhammad. Seex Moustapha Lo Sëriñ Jeey Seex Mbay wa Sëriñ Joob góora seen Babacar Ja des na ñetti murit. Mat Sëy Sëriñ Jaw Mamar yaale ko bënn bu wér. Saadix ya gas teen ba lim baa ngi te ñoo gën a way. Kon loolu da nga ci jële ne wax na kon limu ñi nga xam ne ñoo àndoon ci gas teen bi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Moustapha. Muy liggéey bu am solo boo xam ne ni itam ay ati at nag ñu ngi ciy def gëstu, waaye gëstu yu jeexut ba lay. Képp koo xam ne ni itam am nga beneen version tim, incha allahu taala nga baaxe ko mbokk yi, ndax Arab yi dañuy wax ne laysa taarix kama kaana, histoire léeg-léeg kii nettalee ko lii, kii nettalee ko nii, te loolu sax dana feeñ ci biir waxtaan wi, mbokk yi. Kon bi nga xamee ne sëñ Modou Moustapha digle ne teen bi nañ ko gas fii ci barab bi, niñ leen ko waxe woon, Baye Ahmed Seck, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, këram nekkoon foofu ci wetu teen bi. Moom lañ yónni woon Gosaas ci jamono yooyu, mu indi ab cercle, maanaam ab niveau boo xam ne nii moom la ñuy am pour mën a gas teen bi. Niñ ko waxe woon tim booba, sëriñ ñoom loolu, sëriñ ñoom reloo tim, moom tim bokkoon na ci liggéey boobu. Waaye am na juróom benni daara niñ ko waxe woon. Liggéey boobu tim soxna Njaxat Silla moom tim bokk na ci liggéey boobu. Waaye liggéey boobu am na ay boroomi kër yu bari yoo xam ni ci ñoom tim ñi ngi woon ci jamono yooyu foofu. Niñ ko waxe woon, sëñ Modou Moustapha liggéey bi bim ko santaane te mooy teen bi, ci gëstu yi nga xam ne def nañ ko, moo tax version yi day wuute. Version bu njëkk bi mooy sëñ Modou Moustapha de bi mu ko wootee ba santaane ñu koy gas, gas ba dafa yàgg lool, ñu gas gas teen bi dey. Saa buñ gasaatee lu mat ay bis wala lu ni toll wala lu ko ëpp sax, teen bi day du bënn. Ñu ñëwaat ci sëñ Modou Moustapha wax ko ko, mu ne leen teen bi juboo naa ci ak sama borom, teen bi dana bënn te teen bi day saafara. Ñu delluwaat gas gas gas, teen bi bënnul, teen bi day. Bu ñëwee ci sëñ Modou Moustapha waxaat ko ko rek, lim leen di wax mooy teen bi dana bënn te teen bi day saafara. Ñu delluwaat, moo tax gasu teen bi lu yàgg la, mbokk yi. Teen bi ay weer yu baree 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 bari ngasum teen mi diire na ko. Doon luñ tàmbali tey rek mu egg suba. Ci gëstu yi nga xam ne doon ci def daal, am na ñu ne sax mën na at wala at mu tegal ngasu teen bi egg na foofu. Waaye gas bi metti woon na lool ba egg ci lool. Waaye ñi nga xam ne sëñ bi tegoon na ko ci seeni loxo, ñoom tim ñu amoon pasteef ak pas-pas boo xam ne ni amuñu ci lu ñuy tiit wala lu ñuy ragal ndigalu sëñ bi. Waaye nag buñ sañoon mu teel a bënn, ndax ndigal li nga xam ne sëñ bi jox na leen ko teñ bëgg mu daal di sotti. Niñ ko waxe woon, gas nañ ay yooni yoon, ay weeri weer, teen bi bënnut. Sëñ Modou Moustapha ne ay jàmbaar daal la bëgg ñoo xam ne nii duñ daw mukk, niñ ko waxe woon léegi ci waxtaan wi jàll. Ay jàmbaari fàkk tëdd ñooñu itam, te mooy 12 donga, te mooy daara ju nekk juróom benn daara yi, daara ju nekk ñu jël fa ñaar ñoo xam ni ay jàmbaar lañ, yoo xam ne nii ñooy gën a jàmbaare ca daara ja. Bu ko defee ñooñu ñoo war a gas teen bi ci Taïf. Kon mbokk yi, teenu Taïf bi lañuy waxtaane ak ñi ko doon gas, te muy liggéey bu am solo. Ni leen ko waxee woon, teen bi yàgg na lool, gas nañ gas, teen bi bënnul. Jàmbaar yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak Baye Mbàkke Sëy, Baye Mbay Yaxa Faal, Baye Moor Ngom, nii ñu ko waxee, Baye Moor Yaali, ñoo ñëpp ñi ñu waxoon gas nañ gas, waaye teen bi daal dëy na, teen bi bënnul. Bi ñu demee ba jaaxle, sonn nañ, waaye saa bu ñu waxee sëñ Modou Moustapha rek ne ko dañoo yaakaar ne dañoo war a xool feneen, sëñ Modou Moustapha li wax moom, lim leen di wax rek mooy teen bi dana bënn te teen bi day saafara, juboo naa ci ak sama borom.
Ko defee tim taalibe yi li ñuy delluwaat rek mooy di bës, di bënn, di gas suba ngoon, nga xam ne dañ ko defoon sax lu mel ne tourne lay doon. Ñii buñ liggéeyee suba gi, ñii liggéey ngoon gi, tourne yu mel noonu lañ ko defoon. Nga xam ne liggéey bi yàgg na waaye metti na lool, waaye mbënn mi jafe na lool ci ñëpp. Ba tax na sëñ Modou Moustapha benn bis daf leen a wax ne teen bi de, sama teen bi sax la leen wax, yéena ko gàllankoor. Teen bi de bu ngeen joxante ay loxo saafu xante, lu ngeen bëgg rek dana yomb. Loolu sëñ Modou Moustapha ku yàggoon a bëgg la nit ñi nekk benn, waaye ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Du ñàkk buñ ñëwee ci ba ci sañcu Tayif ba koy waxtaane, même liggéey yooyu ñu doon liggéey sax, liggéey yu metti yi, sëñ Modou Moustapha da doon wax ne day leen bësalante ay ginnaaw. Nga xam ne bu guddee bañ liggéey ba sonn, ku nekk yi bësal sa moroom ginnaawam, ndax yéene ko jàmm, yéene ko ak wér. Sëñ Modou Moustapha ne leen bu ngeen yéenante jàmm rek, ku nekk yéene sa bopp li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom, loo bëgg dana yomb. Muy lu jara bàyyi xel mbokk yi. Nga xam ne kon fukki nit ñooñu ak ñaar ñi nga xam ne ñoo gas teen bi, ñoom ñoo daa di waxtaan seen biir, d'accord, ku nekk jox loxo sa moroom ne ko yow laa ko gën a yéene ci man. Booba xam ngeen ne mag ñi bu njëkk ku musa liggéey da nga daan gis li ngay gis, li ngay liggéey da ngay jàkkaarloog moom. Kon xëy na njariñ lu rëy loolu teen bi bënn ci sama loxo man, loolu daal sama bopp laa ko gën a yéene, ba tax na duma nangu kenn ku koy def dima ko bàyyi. Nga xam ne ñooñu loolu ci baatin la woon xëy na kon. Waaye sëñ Modou Moustapha ne leen bu ngeen joxantee loxo rek te yéenente jàmm, teen bi ak lépp lu ngeen bëgg sax day daal di yomb. Nee nañ ñoom ñëpp kon ñu daal di joxante loxo, daal di d'accord ci nag ne kon ñëpp d'accord ci ne Baye Mor Yali kon moom na bënn teen bi, d'accord nañ kon moom mu dugg gas moom. Gis nga ne kon liñ ciy jële mooy ñoom d'accord nañ kon ku nekk rek yéene ko sa moroom, loolu muy lu am solo. Kon bi nga xamee ne d'accord nañ ci Baye Mor Yali moom mu dugg, ñu yoor ko, teen bi sori na boobu de, ñu yoor ko ak i buum, mu yóbbaale martu ak brin moom Baye Mor Yali. Moom nee na bi mu duggee ba ci biir ba sës, nee na bi nga xamee ne jël na martu bi ak brin bi, bi mu tegee brin bi daaj juróomi martu la door rek, juróom benneel ba teen bi na pëxëc bënn, ci loo xam ne nii ay weer wala lu ëpp at ñi ngi koy gas nangu te bënn. Waaye bi leen sëñ Modou Moustapha waxee ne joxente leen loxo rek te jàmmoo, ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Baye Mor Yali neen teen bi mu bënnee sax dafa tiit, ne nañ ko gaaw génne, ndax ndox moo xam ne nii ni mu ndox mi ni mu sottee doole ci kawam dafa bari lool. Kon teen bi kon bënn na. Baye Mbàkke Sey def na ci ay taalif mu wax ne ndox mi de ñi ngi ko am diggante tisbaar ak tàkkusaan ci bisub altine, ne ndox mi day saafara jëpp jàngoro. Da ko bindoon ci ay way arab wax ne laxaytanal maa bayna zuhri wal asri fi yawmi isnayni, fi yawmi isnayni maa un shaafiin maradin maa un ala wat'i Ka misli kawsarina wa usnu ma in ka mislil ayni ridwana. Daal di ciy bind ay taali wolof ne yow Moustapha, fii ba Makka ak Misra madinatan, say may lañuy bége, yaa feesal te soppiwu la. Yaa sayidal arabi wal bidaani wal ajami, yaa sayidal jinni wal insaani wal bihimi. Noonu la ko Baye Mbacke Seye defe ci ay taalif. Bi nga xamee ne teen bi bënn na, Baye Mbacke Seye mi nga xam ne moom lañ tegoon liggéey bu rëy boobu ci loxoom, dafa yebal Baye Moustapha Diop Bisaab. Am ñu wax ne tim moom moo demal boppam, waaye gës yi ñu jàpp daal ñun mooy Baye Moustapha Diop Bisaab la yebal. Kon tim ci benn la, ndax moo ko yebal moom Baye Mbacke Seye mu dem Touba, mu tàng ci teen bi tim bi muy dem yóbbul ko sëñ Modou Moustapha ca Touba. Daa di koy wax ne moom Baye Moustapha Diop Bisaab daa di ne ko Sëriñ Mbacke Seye mooma yebal, daa di ne ko nee na teen ba dafa feeñal ndox. Sëñ Modou Moustapha ne ko akasa. Nee nañ bis boobu sëñ Modou Moustapha ci Touba am na mbégte moo xam ni ku ñëw ku nekk rek gis nga mbégte moo xam ne nii ëpp na xel. Ku ñëw tim dana la wax ne la barkeelul ci ndoxum Taïf moomu. Loolu lu gudd la, waaye dañ koy gàttal rek ndax ay vocal yi lépp da ci dul xaj. Waaye sëñ Modou Moustapha yemut ci loolu, dafa yónnee ñu andil ko teen bi nga xam ne moo nekkoon Tindoo di, ñu andil ko ci ndox mi nekk foofu. Kon teen bi bënn na, mbokk yi, niñ ko waxee. Baye Moustapha Diop dem na Touba, Baye Moustapha Diop Bisaab wax ko sëñ Modou Moustapha, yóbbul ko ci tim ci ndox mi. Sëñ Modou Moustapha bëgg ca bis booba, ku ñëw ku nekk rek dafa taaj lu mel ne ak paan, ku ñëw ku nekk mën la barkeelel ci ndoxu Taïf mi, teen ba bënn na. Mbégte moo xam ne nii tim ëpp na xel nee nañ. Waaye sëñ Modou Moustapha yemu ca, dane nañ dem Tindoo di tàng ca ndox ma teen ba nekk foofa, ndax teenu Tindoo bi tim ba muy bënn sëñ Modou Moustapha daa waxoon nañ dem ca teenu njaareem ba tàng ca sotti ci teenu Tindoo bi. Kon teenu Tindoo bi, teenu njaareem mi ngi ci biiram. Teenu Tindoo boobu ak teenu aynu bi ak loo xam ni tim sëñ Modou Moustapha moo ko bindal boppam, moom la jox Baye Moustapha Diop Bisaab mu andil ko Baye Mbacke Seye. Ndax aynu rida boobu nga xam ne moom la Serigne Touba waxoon wax ju siiwam ju rëy ja. Teen bi daal moo tax niñ leen ko waxe woon, teen bi day saafara jëpp jàngoro. Baye Mbacke Seye nee na teen bi lu ci nit saafara rek saafaro mën na koo saafara. Teen bi tim niñ leen ko waxoon, biñ koy gas tim dañ koo xaajoon ay xaaj. Waaye teen bi tim liggéey boobu tim biñ koy gas tim matériel yépp booba ñi ngi koy doon jëlee ci benn naar bu tudd Morel. Ab naar la woon bu nekkoon Mbàkke Bawol, foofu lañ daan jëlee matériel yi teen bépp. Sëriñ Modou Moustapha tim joxoon na leen ak bax la goo xam ne moo leen daan rootal, ñu yoroon ak xandi kiir booba. Sëñ Modou Moustapha tim liggéey bi mu leen ko joxee tim daana fa ñëw di leen seet si, di leen wax ndànk-ndànk lépp ay dana baax te li ngeen bëgg lépp di da ngeen ko am. Kon teen bi mbokk yi, kon niñ leen ko waxe woon, yaakaar naa ne teen bi xam ngeen ne kon day faj jëpp jàngoro. Sëñ Modou Moustapha moo ko wax. Ñu bari dégg nañ ne bi nga xamee ne sax ci jamono yi sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, jamono yi choléra ja, sëriñ Cheikh dane woon nañ ubbi teen bi di ci naan. Wax nañ ne booba ku ci naanoon loola du la dal, waaye ku ci kum tisati woon tim boo ci naanee tim daa di wér.
Teen bi tim wax nañ ne Sëriñ Seex Gaynde Fatma bi mu demee Màkka, bi mu ñëwee, xëy na ndoxu sam-sam la wala leneen daal, waaye daal am na ndox moo xam ni daal moom jël na ko ne nañ ko sotti ci teen bi. Ba ci jamono ji nga xam ne choléra wala lu mën di doon rek bu amee, teen bi day saafara jëpp jàngoro. Ba ci jamonoy Ebola jeeg yëpp rek ak choléra ak lu mu mën di doon, ba ci lii ñuy wax nii, teen bi moom li wér mooy day saafara jëpp jàngoro. Sëñ Modou Moussa moo ko wax te Baye Mbàkke Sey tim fetli na ko. Kon teen bi mi ngi noonu mbokk yi, muy lu jara bàyyi xel, muy loo xam ne nii histoire la boo xam ne itam bu am la, bu wér la. Kon mbokk yi, ñuy waxtaane teenu Taïf bi. Kon yaakaar naa tomb yi nga xam ne yépp wax nañ leen ko, mooy ban bis lañu ko tàmbali, wax nañ leen ko ne kon bisu dimanche lañ ko tàmbali. Waaye tim ñaata daara la? 6 daara ñoo ko doon taxawu. Ñaata donga yi kon mën nañu wax ne 12 donga, ndax 6 daara la, daara ju nekk ñaari nit. Kan la Seex Muhammadu Musaa joxoon liggéey bi? Baay Mbàkke Sëy bu Baylaa ak Baay Mbay Yaxafaal. Fañ lañ doon jëlee matériel bi? Ñu ngi ko doon jëlee ci naar bu tudd Morel bu dëkkoon Mbàkke. Kañ la bënn? Kon bisu altine diggante tisbaar ak tàkkusaan tim ci la teen bi bënn. Ci kan la loxoom teen bi bënne? Mooy Baay Moor Yaali bu Tayif. Ban jàngat lañuy jële ci teenu Tayif? Kon loolu mooy tomb bu mujj bi. Mbokk yi, kon li ñu war a xam mooy Taïf, section Taïf ak àdduna bépp, mooy teen bi day saafara jëpp jàngoro. Kon maa ngi ciy laabire sama bopp ak mbokk yépp ne ñépp fexe ba naan ci teen bi di ci barkeelu te am ci pas-pas ak pasteef. Loolu moom wér na, képp ko ci am daal lépp looy saafara rek mën naa saafara woo. Waaye tim ñu jàng ci lu am solo te mooy ittihaad, bennoo. Bennoo bi nga xam ne buñ ko defee lépp day yomb, waaye bu ñu xàjjalikoo lépp day jafe. Dañuy deltuwaat ginnaaw jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu jógee Màkka ñëw Madina, li mu jëkk def mooy bokkale nit ñi, muhaajiruun ak ansaar, ñu bokkale leen. Ñi amoon ay réeroo aw sax Xasraj, mu jubale leen. Ba niñ koy nettalee, gis nga Abdurahman Awf ak Saad moomu bañ leen bokkalee, mu ne ko alal ju bari laa yor, ñaari soxna laa yor, xaajo alal ji dama la koy jox, soxna itim boo ma liyaaree koo ci bëgg rek ma fase ko bu iddaam matee yow nga jël ko. Gis nga googu bokkoo, kon mooy li nga yéene sa bopp yéene nga ko sa moroom 100%. Saxaaba yooyu nag Sëriñ Tuubaa daan wax ne ñooy suñuy baay ci diine. Sëñ Modou Moustapha tim loolu jàngale na ko bu baax ci teen bi nekkoon Taïf. Ba tax na noonu ñu ko waxe woon, di bësante ay ginnaaw, di ragalante, di suturalante, di yiirante, di bokk ndey bokk baay. Loolu la bëggoon ci Taïf ba wax ba tax na ngasum teen mi gudd na, yàgg na. Te li ko waral rek mooy ku nekk danga ko yéene woon sa moroom, donte soxore woo ko sax, waaye yool bi sa bopp nga ko yéene lool, ba tax doo nangu tim kenn gas ko. Te loolu mooy hadis bi ne nit daal wala julit julitay mbokkam, lim yéene boppam da ko war a yéene moroomam. Yonent bi ne balaa kenn gëm ci yéen sax lim yéene boppam da ko yéene moroomam. Loolu sëñ Modou Moustapha jàngale na ko ci teenu Taïf bi. Bu ñu yéenantee jàmm, bëggante, jàppoo, luñ bëgg mu yomb, waaye bu dul lool rek day jafe, ndax gas mi yàgg na te metti na lool mbokk yi. Kon seen émission kon ëttu mag ñi foofu lay yem ba beneen yoon incha allahu taala, ba ngoon sax ñu waxtaane incha allahu taala bu ko jot gi mayee armeelu Taïf Mbàkke yi, li tax nit ñi di ko taamu incha allahu taala. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ñëpp àq. Kon Ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon liggéey bi waxtaane teenu Taïf, ñu defal fidaawutim fukki jëwriñ yi ak ñaar, fukki góor Yàlla yi ak ñaar, ñaanal leen tawfiix ak taysiir, Yàlla jéggal leen, yërëm leen, waaye jéggal mbooleem ëttub Seex Muhammadul Mustafa. Jërë ngeen jëf.